TV Fallou, TV Fallou.
Ngir ngeen di jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew.
Te bu leen fàtte bës tous cloche notification, mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.
Aoudu billahi min ashaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñaan sunu borom mu gën a dolli jàmm ci réew mi, def jullit yépp ñu mbokkoo ni ñu doone mbokk. Sunu borom saxal ko ci Alquran: innamal muminuuna ixwa. Yonent bi fàddili ko: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi, sallallahu taala alayhi wa sallam. Kàddu yi dañu koy tënk rek, muy kàddu yi seere jëme ko ci sëñ Xamsatu moom sëriñ Abdul Ahad, ndax fan yi coow yi daa bari, nga xam ne nañ koy melale ñoom, boo ko xamul naan toog ci njoowaanam, boroom njoowaan geeg li ngay gis rek mooy ku ne ci boppam rek, ne ci bakkanam, te demewul noonu. Fañ ko war a jaarale, jaarale nañ ko fa, yar nañ ko, jàngal nañ ko moom sëriñ Xamsatu. Sëriñ Abdul Ahad, ba mu matee war a jàng Alquranul Karim, da koo jox sëñ Xamsatu Jaxate mi nga xam ne sëñ Tuubaa ko yar, def ci moom lépp, ne ko fa sëñ Tuubaa amoon yaakaar ba yóbbu ñu fa, fa laa leen yóbbu, moom ñam ko boole loon, muy sëñ Xamsatu Jaxate. Ba mu jàngee alquranam ba mu noppi, mu soobu njàngum xam-xam, jàng na ca lam ca war a xam lépp, mu xam ko. Sëñ Abdul Ahad waajuram jébbal ko sëñ Saaliwu ngir mu tërbiye ko, maanaam muy njàng mi ak yar bi. Ba mu demee daara sëñ Saaliwu, jàngale jàngale la fa jëkk di def. Kon boroom xam-xam la, dafa doon jàngale. Taalibe gi nag moo nëbb rek xam-xam bi ak positif bi, waaye ci boroom xam-xam yi la bokk. Ba muy na ca daara ja, daan na bind. Lii firndeel xam-xam muy bind, bind na ay xasaayid loo xam ne buñ ko dajale woon war naa mën a dana mat ay ab diiwaan. Bind na, waaye nag ci li ko yitteel ci la bind, muy li ko ñor, muy positif bi, taalibe gi. Bind na xasida goo xam ne ci baxru rajas la ko def, da ci def tawassul ci xasida ak Mafatixul Bichri. Bind na xasida goo xam ne ci baxru basit la ko def, di ci tagg sëriñam sëriñ Saalixu. Bind na xasida goo xam ne ci baxru mutaqaarab la ko def, di ci tagg magam sëriñ Jili moom sëriñ Abdul Ahad. Yooyu yépp sëñ Amsatu taalif na ci. Kon boroom xam-xam la, waaye boroom pëstif la. Pëstif boobu sax moo nëbb yu bari. Mas naa jox sëñ Abdul Ahad addee joo xam ne ba mu ko joxee, def na ko: Xamsatu, foo jële xaalis? Mas naa jox sëñ Saaliwu sëriñam addee joo xam ne gannaaw bi sëñ Saaliwu am na ku muy waxal ba naan ko: Amsatu jox na ma loo xam ne xawma fu mu ko war a jëlee. Fekk booba toolu bisaab bu mu amul lu dul moom la jaay, la am ko jaay lépp, mu jël ko jébbal ko sëñ Saaliwu. Kon noonu la pëstifam toll. Dafa dëggu nag, sëñ Xamsatu dafa dëggu, munta wax ci suuf di wax ci kaw ko. Waaye bari na déclaration yu muy def yoo xam ne moo ki bokkam dañ ca ay bokkam dañ cay ànd ak moom nag. Moo tax léeg-léeg am ci yoo xam ne sax danañ koy woo di ko ndokkeel, ndax li muy wax ñëpp la koy waxal. Kon dëgg googu nag moo ne ci moom. Dégg naa ko mu wax ne am na liggéey yoo xam ne mënu ko ndax moom munta wax lu dul dëgg. Kon noonu la ko sunu borom defal. Waaye jikko ju baax la yor, ku xajoo ñëpp la, ku jàppandi la, ku neex jaxasool la. Moo tax docteur Ahmad Lo maa ngi koy wax ne ko, ndax damaa dégg mu ne dëkk bi kilifa gi rek moo ko fi mën a génne, xalifa bi maanaam ba ko génne woon ñaar du ko dégg. Mu ne waaye rafet na njort ci ne benn xalifa du ko génne dëkk bi. Ma koy xamal ne ko bu dee lool dong la na gën, ndax da caa teg ne xanaa borom piliyaan bi bu doonee xalifa, borom njoowaan gi la bëgg a wax, ndax noonu la ko tudd ci waxtaanam bu mujj wi.
Kon nun dëkk boobu dañ caa bokk, yaroo fa, ni fa mboolem ña fa dëkk nañ fa dëkke, participer itam ci développement dëkk ba. Lu ñu fay woote ci lu koy jëme kanam, sunu loxo daf cay nekk. Kon nun dañuy wax ne min ahliha xaqan, dañ caa bokk. Loolu moo tax génne nu fa nag par force, loolu moo munta nekk. Xanaa day fekk bakkan yi nekkatu fa, waaye moom par force munta nekk. Wa man qutila doona maalihi wa ahlihi fa huwa shahid, loolu munta nekk. Yoon wi nga xam ne daal génn ga mënoon naa am te yomb, génn ga mënoon naa am te yomb, mooy dëkk bu ne nag am na jëwriñ, maanaam am na koo xam ne moo moom dëkk ba, nekk rek premier responsable ca dëkk ba. Saa boo xamee ne jaar na ci turu nit, wala mu bind ko leetar, wala mu jox porte parole am ne ko diw sàngam na génn dëkk bi.
Yàlla xam na ne lu mel noonu su amoon ñaar du ko dégg. Te li ñuy yam yam le naan buy génn ñu remboursé leen lañ defoon ca kër yaag bu boobaa ñaari dërëm duñ leen ko soxlaal, duñ leen ko soxlaal. Loolu mooy lu aju ci sama mbir man. Looloot sama rafet njortu ci responsable yi dëkk ba, jàpp naa ne amul benn xalifa buy ñëw di wax wax ju mel noonu ci sama rafetuk njort. Ah, lu dul xanaa bu borom piliyaan ba demee ba nekk ab xalifa xëy na.
Moo tax docteur Ahmad Lo maa ngi koy wax ne ko ndax damaa dégg mu ne dëkk bi kilifa gi rek moo ko fi mën a génne, xalifa bi maanaam ba ko génne woon ñaar du ko dégg. Mu ne waaye rafet na njort ci ne benn xalifa du ko génne dëkk bi. Ma koy xamal ne ko bu dee lool dong la na gën, ndax da caa teg ne xanaa borom piliyaan bi bu doonee xalifa, borom njoowaan gi la bëgg a wax, ndax noonu la ko tudd ci waxtaanam bu mujj wi. Ma koy xamal ne ko bu dee lool dong mën naa rafetal njortam, ndax xalifa yooyu muy wax rafet njort ci ñoom ba defee na danañ ko xaajoo ba duñ ko génne dëkk bi, jikko ya na ca ñoom rek mooy jikko ji nekk ci sëriñ Hamzatu moom sëriñ Abdul Ahad. Kon noo ngi ñaan sunu borom gën koo sàmm. Maa ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
TV Fallou, TV Fallou.
Ngir ngeen di jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew.
Te bu leen fàtte bës cloche notification, mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.